Seen bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Kum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar, di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabbaan. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi te Yàlla nañu ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na am na ci nit ñoo xam ne barab bi ñu dëkkee dañuy dend ak ay pàkk, waaye nee nag pàkk yooyu nag mbalit yaag póotit yaag lépp ci pàkk yooyu lañ koy sotti. Nga xam ne seen borom saa yuñ ko soxlaa danañ ko sonn lool ci fay lu ko fa jëlee. Muy laaj atteb loolu. Waaw, loolu de tooñ la, tooñ la ci tooñ la bokk, te tooñ nag genn mënu cee xeeb, ndax Yonent bi alayhi salaam nee na lëndëm lay doon yomal xeeb ci kaw jaam bi. Kon alal jàmbur moom nit ki suñu ci def lenn lu dul borom ko digal. Jaaduwut mu fay sotti mbalit, jaaduwut mu fay tuur potit, jaaduwut mu fay sànni loo xam ne du ko def ci këram. Alal jàmbur la te tooñ la, loolu daganut ci ab jullit. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj koo xam ne kilifaam daa jékki-jékki rek ne ko may nañ la soxna te moom yëgu ci dara, di atteeb loolu. Bu dee gone de wala muy ku wére di nga xam ne am xelam yëmbut, moom kilifaam sañ na koo takkal soxna, wuutu ko ci, wuutu ko ca. Bu dul loolu nag, bu fekkee keneen moo jekki-jekki wutal ko soxna te du doon gone gu ndaw, doonut ku wére di, su ko yëgee wéy ànd ca sëy bu wéy, waaye su ko yëgee nag te àndu ca nag sëy bu du wéy. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam dafa nekk ci marché, marché bi nag am na juma, waaye nee na ilimaan jafay xutba, xutba bu day gudd lool, ba tax moom day taal otoom dem ci jeneen juma ju xaw a sori ngir xutba ba gën a gàtt. Muy laaj ndax jéego yooyu mu dox mu gën a sori dana ci am tuyaaba. Waaw, bu fekkee ne xutba bu yàgg bi da ciy loru day sañ naa dem ci beneen barab boo xam ne du loru, te su boobaa it jéego yu sori dañ ko bindal, ndax sax na ne jéego yi nit ki dox jëm ci jàkka dañ ko ci bindal tuyaaba. Kon lu jéego yi gën a bari tuyaaba ji gën a yokku. Bu fekkee ne dem nga mu fay dem daal lor moo ne ci jàkka ji nga xam ne moo gën a jege ngir toogaay bu yàgg ba wala boog ab liggéeyam moo laaj loolu, su boobaa nag dem ci yeneen jàkka dana jaadu ci moom, dagan na ci moom, te su boobaa it jéego yem jéego danañ ko bindal tuyaaba incha Allah. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax ëllëg jullit ñi bu demee aljana dinañ am ay doom. Waaw, li boroom xam-xam yi saxal de mooy foofu moom am doom amu fa. Bànneexu daal ci jaxasoo dana am moom ci ñaari ñëpp, waaye nag am doom amu fa. Wallahu taala alam. Muy laaj nee na ku takkoon soxna ci anam goo xam ne lislaam nanguwu ko, bu ca doom sosoo luy doon atteb doom ja? Waaw, bu fekkee ne ñoom day ñàkk xam a tax ñu def ko, dañoo xamut, day ñaar ñoo xam ne waru ñëw sëy, ñàkk xam tax ñu sëy, wala daal ñàkk xam daal moo tax ñu def lañ def, jàppoo nañ ne daal ñoom ñaari way dencante lañ, boobu sëy bu baaxut it bu ca doom sosoo dañ koy yëgal ci baayam. Wallahu taala alam. Saxaaba yi ridwanullahi alayhim, kan moo ci gën a jàmbaare? Waaw, njàmbaar nag day lu yaatu loo xam ne ni su ko tënk fenn, waaye li wér daal mooy ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. Sëriñ Tuba radiyallahu anhu loolu la wax, wa kullun shujaaun. Wallahu taala alam. Nee na nan la taalibe bi di xamee ne ak ajoom ci sëriñ bi wér na? Alors day fexe ba melokaani murid saadiq dëggu ci moom. Te sëriñ bi wax na ne melokaani murid saadiq ñeent la: mbëggeel gu dëggu, ak topp ndigal fu mën a ñëwee, ak bàyyi diingat, ak bàyyi tànnal sa bopp. Kon ku mu dëggu ci yooyu mën nañ jàpp ne mu ak sa aju sëriñ bi dëggu na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax téere yi andi nañ ku bëgg a ñaanal waajuram bu génn àdduna wala mbokk mu génn àdduna ñaan gu gën ci luñ koy ñaanal. Waaw, ñaan sàngam de gu ñu mu gën moom xawma ko, waaye daal xam naa ne ku faatu moom li mu gën a soxla mooy yërmande Yàlla ak njëggalam. Kon ku ko ñaanal, ñaanal ko Yàlla yërëm ko, ñaanal ko Yàlla jégal ko. Ak it nag loo mën a def ci lu baax te yéene ko yool ba, loolu dana ci jot. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañ ko jël fenn garde, léegi moom nag muy jël yeneen garde yoo xam ne da leen di jël, waaye luñ leen war a fay da cee dagg 200. Maanaam bu ñu leen dee fay 1000 daal, moom 800 leen di jox. Muy laaj ndax loolu dagan na.
Loolu di ci anam googu dëgganut moom, dëgganut ñu jël nit ki fay di fay 1000, yow nga dagg ci 200. Nit ki nag mën naa ne ku bëgg a liggéey nga ne man de mën naa laa wutal nga am liggéey, waaye danga may neexal nangam. Loolu moom day doon lim buñ xam mu joxe ko benn yoon mu jeex, waaye mu mel ne day doon loo xam ne day wéy ba faaw, loolu amul fu mu loolu daganut moom. Fekkoon nag dane man de mën naa laa lijjanti ñi ma xam bañ jël la, waaye nag danga may neexal nangam, tudd ab benn som, loolu suñ ci juboo dagan na. Waaye bu fekkee ne daa fexe bañ jël ko fa rek, waa ji fay moom jàpp ne 1000 lay fay, ndekete ki muy fay moom joxu ko lu mat 1000, loolu daganut moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax ku yoroon xaalis bu daggatoo sañ nga koo jaay, bu dee 200 nga jaayee ko lu yées 200. Waaw, bu dee xaalis boo xam ne moom mënut a jar ci bitig yëpp du fi jarati, loolu dagan na nit ki jox ko nit ci lu yées loolu, nga xam ne moom day mel ne dafa am ca kaw foo xam ne mën na faa dem lijjanti ko fa ba jot ca, waaye doonul loo xam ne ñëpp fu mën a àgg. Waaw, bu dee xaalis boo xam nag bu demee ci bitig yu jar ko lu mu ñaaw ñaaw, waaye boo demee ci bitig mu jar 100 bi mu doon, loolu wecc ko di ci ëppalante daganut. Waaye bu àggee ci nag loo xam ne jaratul fenn moom, xëy na ki koy jënd moom dafa am ay lijjanti mën a dem ba ca fañ ko doon liggéeyee mu mën faa lijjanti moom, su boobaa loolu dagan na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax kuy jullee néew ñaan gi ku ko mënta wax ci arab sañ na ko wax ci wolof? Li xam na ne julli moom ñaan giñ ci ñaan ku ko man ci arab moo gën nga di ko wax ci weneen làkk. Waaw, julli yëpp noonu la mel. Kon jullee néew it ku ko mën a ñaan ci arab moo gën, nga xam ne làkk wi ñu ci wax yëpp doon wenn làkk, ginnaaw kàbbar yëpp ay arab la, lépp nekk wenn làkk mooy li gën. Waaye su ko mënul nag làkk wa man mën na caa ñaanal néew ba ñaan gi ñu bëgg ñu ñaanal ko. Ni ki nga xam ne julli gi it wax arab a gën, waaye su ko mënut mën na koo wax, mën naa ñaan ca làkk wam xam. Wallahu taala alam. Mi laaj nee na nit bu faatoo daa dégg ñu wax ne ñaanal ko ci guddeem gu njëkk moo gën. Muy laaj nag ndax mooy guddi gi mu faatoo wala guddi gi ñu ko robe. Waaw, nit di bu xasee faatu moom ci la tàmbalee soxla ñaan. Ba muy dund soxla woon na ko, waaye bi mu faatoo la ko gën a soxla. Jullee gi ñu ko jullee sax ñaan la, loolu lépp ay ñaan la. Kon waxtu wuñ ko mën a ñaanal rek baax na, yëpp yëpp la ko soxla. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na rajo jàkka yi ñu ci yéene ku faatu wala yu mel noonu ak di ko yéene ci biir jàkka ji, nee na luy atteb loolu? Waaw, yéene ci rajo yi de ak luñ mën a yéene daganut moom. Moo xam ku réer la, moo xam ku faatu la, moo xam am njaay la, yooyu daganut. Biir jàkka ji nag bu fekkee dañ koy wax ndànk, nit bu faatoo wala moom aajo, nit kum ne kum dendal wax la ko ndànk boo xam ne ñeneen ci biir jàkka ji di jaamu Yàlla du leen yàqal, loolu moom dagan na. Ki mën na fekk ñu toog ci biir jàkka ji, kum dend ci wetal déy ko ndànk, nga xam ne moom ma mi waxal moo koy dégg. Bu dee ci anam gu mel noonu moom terewuñ ko, waaye taxaw ci buntu jàkka ji wala ci biir jàkka ji di wax ci kaw, loolu la ñuy tere. Doonte jàng Alxuraan sax dañ koy tere moom, ndax dafa am ñeneen ñu def leneen nga di leen yàqal. Kon waaye yéene lu réer ak yu mel noonu jàkk moom, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon na ne ku ngeen fekk mu koy def, nee leen ko Yàlla bu mu feeñ. Ku ngeen fekk muy jaay ci jàkk, nee leen ko Yàlla bu mu jar. Kon dañ koy tere baax a baax. Wallahu taala alam. Ko muy laaj nee na daa gis ne bu ñuy julli julli mbooloo, bu ñu sujootee sujoot mujj ba siggi, allahu akbar ji ñëpp dañ koy waxandoo ci kaw. Muy laaj atteb loolu. Waaw, allahu akbar jiñ bëgg ñu di ko wax ci kaw day mooy kabbaru armal. Moom dañoo bëgg kuy julli ku ne, moo xam kenn kuy julli la, moo xam ilimaan la, moo xam maamoom la, moom dañoo bëgg ñu wax ko ci kaw. Dañoo bëgg it sëlmal, sëlmal bi lay génne ci julli gi, moom it dañoo bëgg ñëpp wax ko ci kaw. Yi ci des yëpp nag ilimaan lañ bëgg muy wax ca kaw. Su ko defee mbooloo mi dégg, ñoom maamoom yi ñuy wax ndànk kabar yi, ay rabbana walakal hamdu yëpp dañ koy yalu, mooy li gën. Lu dul koo xam ne day jottali, bu fekkee ilimaan kàddoom xumbut, kay jottali kooku mën naa wax ca kaw. Waaye yu dul yooyu nag, yi ci des yëpp dañoo bëgg maamoom yi di ko def, waaye nañ koy yalu. Wallahu taala alam. Muy laaj nee nag ku biddanti woon ci suba gi bam xawoon tàmbalee leer, ndax moom day njëkk a julli ñaar rakkee fajar door a julli suba? Waaw, waxtu yu jeexul rek Fi ñu koy sante mu bàyyi ñaar rakkee fajar mooy bu ko leeree ne bu jullee ñaar rakkee fajar du mën a am benn rakka ci waxtu wi, ci waxtu suba wi. Bu fekkee nag mën naa julli ñaar rakkee fajar, julli ñaar rakka yëpp, wala mu am benn rakka ci suba te waxtu wi du jeex, su boobaa day julli ñaar rakkay fajar. Bu fa xajul nag, nga xam ne benn rakka rek fa xaj wala ñaar rek fa xaj, soit day julli suba bàyyi ba jant fenk ba naaj mu door a fay fajar. Wallahu taala alam. Ku muy laaj nee na ñi nga xam ne fa ñuy liggéeyee bu at mi jeex dafa am ay neexal yu ñu jël di ko jox seeni doom, ndax kon ka fay liggéeyee dana sañ a yóbbu doomam? Waaw, bu fekkee ne day ñoom ñoo ko sartante ak may la, kado may la, ki nga xam lam lay may bu dellu dagan la moom, yebal fa sa doom mu jël ko, dara nekku ci. Fekkee ne dañuy liggéey ba at mi jeex, tax ñu ne dañuy jaajëfal wala ñuy neexal ñi seeni ñe leen di liggéeyal, ñu neexal seeni njaboot, am ay neexal yu ñu leen di jox te muy lu dagan, waa dara nekku ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku ñu dénkoon ab xaalis mu lekk ko, waaye neen nag ba boroom waxtu joxe ko jotee fay na boroom. Waaw, bu fekkee ne day xaalis la ñu dénk ko ko te moom am na beneen xaalis boo xam ne xam na ne bu waxtu delloo ndénkaan di jotee am na xaalis, su boobaa dara nekkut ci mu lekk ko, ndax jëmmi xaalis bi du ne 100 bi nga ma dénkoon boobu rek rek laa la war a delloo. Li ko war mooy delloo la 100. Bu ko leeree ne am na 100 bu mu denc ci barab boo xam ne saa bu waxtu delloo ndénkaan li jotee mu mën koo delloo, su boobaa dara nekku ci. Amma bu fekkee nag yorut dara ba mu koy lekk, loolu dëgganut, ndax mën na ko lekk daal di faatu, bu ko defee ndénkaan la daal di laatu. Wallahu taala alam. Laaj bi mooy kan mooy responsable ci accident yi am ci tëli yi ba ay nit di ca loru? Ak responsabilité accident yooyu day mi ngi gàllu ci loosu képp koo xam ne doon nga ci dara, doon dara koo xam ne dangaa jonjo ngir ma wala dang caa sabab rek, sa wàll nga ci biir. Benn nga tey def loo xam ne waroo ko woon a def, waaye def ga nga ko def moo waral accident bi am. Wala nga bàyyi loo xam ne waroo ko woon a bàyyi, waaye bàyyi gi nga ko bàyyi yaa ko tey te moo tax accident bi am. Kenn ku ne responsabilité am ci loolu, safoor bi, takk der bi ne ci yoon wi, kilifa réew mi nga xam ne réew mi accident bi xewee, kenn ku ne ci ñoom am na lu muy gàddu ci responsabilité bu loolu xewee. Kenn ku ne ci wet ga mu féete nag. Safoor daa war a tënku ci luwaay yi tënk dawal jaar ci yoon wi. Bu ci gàttañ loo, lu ci xew rek daane ci war a tegu ci kawam lay dal. Lu dagan ci moom it muy dawal oto boo xam ne ayib di caa nekk joo xam ne mën naa waral accident, mu xam ko ba noppi dawal oto bi. Su xamee loolu ba noppi nag teew mu jël oto bi di ko dawal ba accident am, bu bàyyi responsable la ca lor ji ci juddoo. Police bi it war naa xam takk der bi ne ci yoon wi, di nos yoon wi, di nos dox gi, responsabilité mooy fexe ba sécurité am ci yoon yi. War na ci moom muy taxawal képp koo xam ne da nga xëtti sart wala da nga xëtt sart ci liñ tëral ngir mën a dawal oto. Moo xam luwaay yiñ teg ngir ni ñuy jaare ci yoon wi, wala jëmmi oto bi ni mu war a mel, ndax mel na ni. Bu defut wartee fa moom itam day nekk responsable ci gàttañ lu gi xew ca ba tax accident bi am. Kilifa barab bi nga xam ne fi la xewee, muy kilifa réew wala kilifa lu mën a doon, responsable la ci fexe ba yoon yi nekk yoon yi mucc bañ mën cee jaar ci jàmm ci réew mépp, ngir nit ñi mën a dem ak dikk ci jàmm, xew-xew yooyu it mën a néew. Loolu nag mooy war naa teg kon ay loi yu leer yu dogu yoo xam ne nii day teg ay daan képp koo xam ne da nga xëtt ndigal loo xam ne moo xam lor sababu na ci wala sababu, waaye lor mën na caa sababoo. Ku xëtt ndigal loo war nañ la teg daan yooyu. Ci kaw loolu kon duñ mën a boyal rek atte benn atte daal di wax ne bu accident amee nii la atte bi demee. Kon accident bu xew bu ne dañ koy jàngat, xool ña ca ña jondoo sabab ya, ñu teg leen daan ya. Léeg-léeg chauffeur bi nekk responsable ndax dafa gàtt na ci bi muy dawal. Léeg-léeg takk der bi ne woon ci yoon wi doon responsable ndax gis na ku xëtt ndigal lu leer naññi te defut la mu war def, mu bàyyi ko mu jàll. Léeg-léeg nag kenn du nekk responsable. Oto bi mel na ni war a mel, chauffeur bi def na ni war a def, tëli bi mel na ni war a mel, waaye ndogal Yàlla moo ñëw, accident am.
Doonte loolu nag bariwut lu muy am ci accident yi di xew ci suñu réew mi moom. Boo defee nag bu accident amee ba bakkan des ca benn wala ay bakkan, am na lu ñuy wax diye, ndàmpaay lu ca war loo xam ne lislaam moo ko teg. Kooku moom ki sabab rey gi nga xam ne ci moom la jaaree, kooku koy def, muy sabab bi doon dawal oto bi ba mbëkk ci nit wala mu daanee oto bi. Kooku kon moom mooy teg, moom mooy gàddu diye jooju, moo ki bokkam ñooy bokk joxe ko, mooy ñim bokkal ci geño, doon ay góor doon ay mag, ñooy dajale li ñu am ci alal ñuy jox ko ñi nga xam ne ñoom lañ rey seen bokk wala seen bokk faatu. Ni muy toll nag lu tolloog 100 gileem bu dee góor lañ rey, bu dee jigéen 50 gileem, lu tolloog moom ci xaalisu réew mi nga nekk. Bu doon ci Sénégal dañuy xool 100 gileem lu mu tollool ci xaalisu CFA, moom mi rey moo ki bokkam ñu dajale ko jox ko ñi faatule, nga xam ne dañ koy miraas. Bu dee jigéen ñu joxe genn wàll loolu. Bu ko defee nag ki nga xam ne moo faat bakkan bi it, moo sabab bakkan bi faatu it, bu dees gor di ab jullit war naa def kafaara ba jaam lañ koy sant mu goreel ko, su ko mënut mu woor 2 weer yu toftaloo, tuubal Yàlla jégalu ko. Waaye ñi nga xam ne nag dañoo am ak gàttañ lu waaye nekkuñ ñoo xam ne ñoo jonjoo rey gi, ñu takk der yeeg ñi ci des wala mécanicien yi dawar defar oto beeg ba am ci gàttañ dal ba accident am ci oto bi, ñooñu deesu leen teg diye, deesu leen teg kafaara. Waaye nag yoon war na leen yar. Yoon nag mooy seet lu jaadu ci ñoom loo xam ne bu leen ko tegee bu ëllëgee duñ ko defati, ku dégg loolu it doo ko defati. Wasalaatu wasalaamu ala man bu'itha rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain.